Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del si waat ak yéen, fas yéene indil leen ay garab yu am solo lool. Mbokk yi, garab yi dañ koo liggéey ngir jàpp ndalal ko ñi nga xam ne maanaam ñoo ko yittewoo. Garab yi dañ leen koo liggéeyal, bàyyi ko fi, koo xam ne maanaam soxla na ko rek, su wootee dinañ fexe ba mu jot ci ak fu mu mën a nekk. Mbokk yi, garab yi di garab yu am solo yoo xam ne dañ koo saytu ba xam ne li tax ñu liggéey ko mën na ko, ñu composé ko ci gàncax yi nga xam ne moo nekk ci sunum réew. Waaye mbokk yi, garab yi di garab yu am solo lool, waaye di garab yu wér yoo xam ne ku ko jëfandikoo ku nekk da nga xam ne liñ ciy wax loola am na ci, wala lu ko raw sax am na ca bokk. Kon mbokk yi, garab yi bu dee comme bii nii mooy garabu ndoxu siti. Garabu ndoxu siti. Kon koo xam ne maanaam ndoxum siti da ko sonal, ay tànkam di xar wala tànk yi bañ wala maanaam biiram di tàng ak yu ni mel, na fexe ba am ci garabu ndoxu siti bii mu jëfandikoo ko. Bu dee garabu ndoxu siti bii nag, jigéen ju ëmb du ko jëfandikoo, jigéen juy nàmpal du ko jëfandikoo, xale du ko jëfandikoo. Kon ñii rek ñoo ko mantu jëfandikoo. Garab la goo xam ne ku ko jëfandikoo itam ngir ndoxum siti kase, insha allahu rabbi danga ci gis résultat bu wér a wér. Ba ci jigéen ju taxaw sax bu ko jëfandikoo, insha allahu rabbi, ndem sunu borom tudd na ne doom des na ci biiram, dina am doom dem soob na Yàlla. Day faj jigéen ju taxaw ci lu wér a wér. Kon bu dee lu mel ni ki xale wala muy lu mel ni ki jigéen ju ëmb, ñoom dañuy am seen garabu ndoxu siti spécial. Bii mooy seen garabu ndoxu siti. Garabu ndoxu siti pour xale wala jigéen ju ëmb wala jigéen juy nàmpal, ñoom bii mooy seen garab. Kon xale bu fekkee ne danga soxla garabu ndoxu siti pour xale wala muy jigéen juy nàmpal wala muy jigéen ju ëmb, ba tey itam bii mooy seen garabu ndoxu siti. Suñ ko jëfandikoo, insha allahu rabbi dina leen saafaraal seen ndoxum siti ak ndoxum siti bu mu ci mën a doon ak nu mu leen mën di ñëwee. Ku ko ci yittewoo itam mën ngaa woote ci numéro yi. Garab yi yëpp nag par traitement rek nag lañ koy joxe, par traitement lañ koy joxe incha allah. Foo mën a nekk itam dinañ fexe ba nga mën ciy jot ndem soob na sunu borom. Mbokk yi, bii mooy garabu hémorroïde bi. Bii mooy garabu hémorroïde bi. Hémorroïde sonnal nit ñi lool, bari na luñ koy jiiñ, mu sonnal nit ñi lool. Waaye hémorroïde bu mu ci mën a doon, insha allahu rabbi, mbokk yi, boo jëfandikoo garab yi dina saafaraw. Garabu hémorroïde gu baax lool la, boo ko jëfandikoo insha allahu rabbi dina saafaraw. Bu dee hémorroïde bi nga xam ne day génn, boo ko jëfandikoo dina saafaraw. Bu dee hémorroïde bi nga xam ne day nàcc, boo ko jëfandikoo dina saafaraw. Bu dee hémorroïde bi nga xam ne day nekk ci biir, boo ko jëfandikoo insha allahu rabbi dina saafaraw. Moom itam kasaalika rek par traitement lañ koy joxe. Waaye garab yi yëpp mbokk yi, ku ko ci soxla, bu nu woowee danañ fexe ba man ci jot insha allah. Bu dee fee ci Ndakaaru nag, sëriñ Masamba Ndiaye moo koy joxe. Ku ci sëñ Masamba Ndiaye jox ba noppi, boo nu woowee ci numéro yooyu ñu wax la noo koy jëfandikoo insha allah, insha allahu rabbi. Kon ba tey itam mbokk yi, bu dee garab bii, bu dee bii garab la goo xam ne day raxas sa deret. Garab la goo xam ne maanaam day raxas deret, day raxas deret ba noppi day tàllal say siddiit. Am na sax ci nit ñi ñoo xam ne dañoo dem ba yaakaar ne day yokk sàkkara, waaye fekk na yokkul sàkkara, day tàllal say siddiit ba nga man loo manutoon. Day tàllal say siddiit, day dëgëral sa sàkkara. Góor gi nga xam ne maanaam bu nekkee ak soxnaam du gaaw a jugal, buy jëfandikoo garab gi ci traitement bi dana dem ba loolu dañ. Bu nekkateeg soxnaam dina gaaw a jugal, te saa su jugee itam sàkkaraam dootul gaaw a tëdd. Garab la goo xam ne boo koy jëfandikoo day yokk sa bànneexu sëy, day tax doo gaaw a daanu, day tax doo dalay yokk kàttan, day tax itam maanaam doo gaaw a sonn. Kon garab la gu am solo, ndax mbokk yi, deret moom bu dawee nam war a dawee rek, nit ki dana am cawarte, waaye kàttanam dana yokk bu baax a baax.
Kon garab la goo xam ne day raxas sa deret, day raxas sa deret, day dëgëral say yax, day tàllal say sidit, day tàllal say sidit, dalay yokk bànneexu sëy, day tax doo gaaw a sonn. Li ci nekk lépp daal moom mënee su koo lim, ki ko jëfandikoo rek moo ko xam. Kon mbokk yi, ba tey garab gi ku ko ci soxlawoo nañu woo ci suñu numéro yooyu, danañ ko wax fan la ko mën a amee, incha allahu rabbi. Ba tey itam mbokk yi, bu dee lii ab cuuraayu saytaane la, bu dee bii la cuuraayu saytaane la bu baax lool ci wàllu saytaane. Jigéen ji nga xam ne maanaam dafa ëmb, saytaane di ci laxasu, na fexe ba am cuuraay bi di ko suuroo. Koo xam ne saytaane da koo sonnal wala rab, na fexe ba am cuuraay bi di ko suuroo, incha allahu rabbi loolu day saafaraw. Ñu profitoo ci rek balaa vidéo bi gudd, ndax garab yi dañoo xaw a bari. Ba tey itam mbokk yi, bu dee bii mooy garabu kàttan, bii mooy garabu kàttan bi. Bii nag maanaam fajul kàttan, fajul maanaam ku tële. Li muy def mooy maanaam dalay may kàttan, day tax maanaam boo ko jëfandikoo dina neexal guddi gi lool, dina ci am solo lool. Boo ko jëfandikoo moom, niñ koy jëfandikoo moom itam jafewut. Boo ko jëfandikoo, incha allahu rabbi, guddi goo ko jëfandikoo daal dana wutee guddi goo ko jëfandikoo wut. Garabu kàttan la gu wér, gu efficace. Ba tey itam maanaam bu dee garab bii nag moom ba tey moom day faj koo xam ne day gaaw a daanu, wala koo xam ne daa tële, wala mu néew kàttan, wala jigéen joo xam ne buy sëy kanamam day faral di xesen, wala sax même bu nekkul ci sëy kanamam day xasen, wala maanaam muy génne ay perte balance ak yu ni mel. Xeeti feebari sëy yëpp da koy faj, xeeti feebari sëy yëpp da koy faj. Góor goo xam ne buy sëy ak soxnaam ñaar ya sàkkaram day faral di xar di toj noonu, ba tey itam da koy faj. Bari na lool. Loolu nag mbokk yi bokk na ci li koy waral, jigéen joo xam ne comme ngay sëy ak sa soxna fekk mu yor perte balance, wala soxna si maanaam régalam ñàkk a normal. Yii yëpp bu mu ci mën a doon rek bokk na ci li nga xam ne day waral booy sëy ak sa borom kër sàkkaram di am ay fissure noonu, di am ay fissure. Kon mbokk yi, garab yi lañ leen indiloon, ku ko ci yittewoo na woote ci numéro yi. Bu dee fii ci Touba maa koy joxeel sama bopp, bu dee fee ci Ndakaaru Sëriñ Massamba Ndiaye moo koy joxe foofe ci marché Guédiawaye. Ku ci jot ku nekk itam man ngay woo ma wax la naka nga koy jëfandikoo, ndem soob na sunu borom subhaanahu wa taala. Kon dañuy taxawlu foofu rek ba dellusiwaat fii ci yeneen i jamono, insha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati yallahu. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati yallahu. Barke borom Tuubaa.